ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, tey mooy sunu jotaayu 36 ci sunu téere bi di Tasawudu Shubbaan. Noo ngi tàmbale ci faslun fi nafli wa akkadu nafla bu aydal maghribi sitta nawisnatayni an gayri nabi. Dalay jàngal naafila yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci naafila yi nga dañ koo sopp lool, mu bari tuyaaba lool. Wa akkadu feddale nanu, maanaam sunnaal nañu sunna mu akkada an nafla naafila bu aydal maghribi ci ginnaawus timis. Xam nga waxut ginnaaw timis, waxut baadal maghribi, bu ayda la wax. Mooy daa bëgg bu timis ji jeexee rek daanaka balaa yàgg rek nga gaaw teg ko ci. Ñaata lañ ci sopp? Mu ne sittan, juróom benni rakka, awis na tey ni wala yaar, an xayri nabi, jële ko ci ngën gi yonent, an xayri nabiyin. Wa qabla zuhrin, njëkk tisbaar, moom sopp nañ ca arbaan yeenti rakka ci naafila. Wa baadaha, ak gannaawam, ak gannaaw ba nga ko jullee ba noppi, ak gannaaw ba nga jullee tisbaar ba noppi. Wa qabla asrin, ak njëkk jullik takkusaan, moom it arbaan ñeent, laa baadaha, waaye nag waxuma ginnaaw ba nag, ginnaaw ba nga jullee takkusaan ba noppi. Julli yi ay sunna mu akkada lañu ñu feddali yoo xam ne matta fonk, bari na tuyaaba. Bu fekkee da ngaa julli timis ba noppi nga jóg, boo mënee juróom benn rakka baax na, boo mënee yaar baax na, nga def yaar. Nee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi andi na ko fa, nee loolu ku ko def day tolloog jaamu Yàlla ak 12 at, 12 at. Kon loolu tuyaaba ju rëy la, rawatina nag bu dee timis gu jot nga def ko, booba dee 12 at, 12 at mu nekk 24. Bu baree rek léegi mu ëpp sag dund moom, te xamugoo sax ndax da nga dund looloom déet. Kon 12 at yoo xam da nga koo jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko, boo naafilaa ginnaaw timis noonu lay toll, moo xam ñaar nga man, moo xam juróom benn. Kuy def nag day def lu mu man, loo xam ne nu mu gën a néewee te mu oyof rek baax na, waaye def lu diis a diis nag te boo liggéey nga bàyyi ko moom loolu baaxut. Fa inna xusnal fi'li fi ikmaalihi. Bala ngaa julli tisbaar, boo mënee ñeenti rakka nga def ko. Boo jullee tisbaar ba noppi, boo mënee ñeent nga teg ko ca. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jële nañ ci moom mu wax ne loolu day ku ko def moo di ak texeem. Loolu ku ko def rek moo di ak texeem, mooy àjjanaam set na wicc. Kon ak mbaax yomb na lool, waaye pësteef moo jafe. Bu dee ko mel ne man nga xam ne yow ñeenti rakka yi tisbaar yi dong dalee diis, wax dëgg noo cee tegee yeneen day dan la xaw a jaaxal. Naka noonu bala ngaa julli takkusaan nga def ñeent moom it, waaye takkusaan nag wuute gi mooy boo xasee ba julli moom foofu dañuy tere naafila, moo tax boo xasee ba sëlmal takkusaan dañ koy tere. Bokk na ci yeñ barab yi ñu siboon, defe naa ci Aljawhar Nafis dañ koy sib. Sib ko sax boo xasee ba sëlmal takkusaan dañ koy sib, waaye bu demee ba jant bi toll ci di sox moom day araam moom. Bu soxee ba noppi ñu sibati ko ba keroog nga sëlmal timis muy doog a daganaat nafila. Jant bi moom heure buy jamono ji muy sooy ak jamono ji muy fenkee ñoo yem, dafa xaram ku ca nafila. Kon yooyu sunna la yu dëgër ci koo man. Wastuxsinat, rafetlu nañu taxiyatun ak nuyu lil masjidi ñel jàkka ja.
Jàkka ja la ko moomale de, ca dëgg-dëgg nag borom jàkka ja moo ko moom, borom jàkka jaa ko moom. Te nag wa annal masajida lillah. Kon nga nuyoo Yàlla saa borom ñaari rakka, mu mel ne jàkka ji nga nuyu, ndax jàkka ji am néegam la, kon moom nga nuyu rek. Am néeg nag ku ci nuyoo néeg ba taxul ngay nuyoo, xanaa borom néeg baa tax. Tahiyatul masjidi bi rak'atayni, ci yaari rakka, inda kulli sanadi, fa bépp wéeruwaay ci xam-xam. Yonent bi moo waxoon ci xadis ba ne ku ci dugg jàkka te nam ma toog, bu mu toog mukk lu dul daa def yaari rakka nuyoo ko jàkka ja. Lu dul nag ba nga dugg ca jàkka ja da ngaa fekk muy waxtu wu woo xam ne dañoo tere ko fa naafila, comme waxtu bi ma jàngale léegi. Da ngaa julli takkusaan ba génn, gannaaw ba ñuy jàngale xam-xam ca jàkka ja nga duggaat fa, loolu doo naafila de. Da ci yoonu Malik. Am na nag borom xam yoo xam ne dañ ah kay du tee rek da ngay doo def tahiyatul masjid laa bëgg a wax, ndax waxtu wa dañ koy tere moo tax. Santoon nañ la ko waaye da ngaa ñëw ci waxtu woo xam dañ koy tere, kon kooku santatuñ la ko. Wala ba nga dugg ci jàkka ji santeeg ñuy liqaam di waaju julli, kon doo ko julli de, da nga koy bàyyi, doo ko julli. Teewul nag boo duggee ca mbooloo ma rek te yéene waale ci yéene waale matal sunna soos yi ñu santaane woon, nee ñu mën nga caa am tuyaaba ga, waaye nag doo ko julli moom. Doo taxaw fële nit ñi di liqaam nga taxaw fële, loolu moom dañ koy tere. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere, isa uqimati salaatu, nee na fala salaata illa al maktuba. Bu ñu liq, boo nekkee ci biir jàkka ñuy liqaamal genn julli, waroo fa julli genn julli gudut gi teew. Donte da nga amoon julli goo fayutoon sax du tax ñu may la ko, donte da nga am julli goo fayutoon du tax ñu may la ko de. Dugg ci jàkka ji nga duggee rek ñuy liqaam tisbaar, nga fàttali ko ne julli woo suba, du tax nga sañ a taxaw ci koñu jàkka ji foofu naan da ngay julli de, da ngay ànd ci julli ga rek. Dañ koy tere, julli gi ñuy julli rek lañ koy kii. Léeg-léeg nga ñu koy def nag ñuy liqaam di julli sax, nga gis koo xam ne day nekk ci biir sàppe sax di julli geneen julli ngir ñàkk xamam. Tahiyatul masjid gii nag bu fekkee da ngay julli ji fajar moom, ni ki julli suba, maa ngi waaj a guddal de. Bu fekkee da ngay julli ji suba, dañoo noddu nga dem ca jàkka ji di julli suba, boo demee moo ko moo ñaari rakkay fajar ngay boole, ñaari rakkay fajar ma nga ne di ñëw sax, ñoom ñaar ngay boole mu nekk ñaari rakk, waaye suba da ngay am tuyaaba ku julli ñeenti rakk yépp. Maanaam bi nga duggee ci jàkka ji jamonoy suba, boo ñëwee da ngay fas yéenee julli ñaari rakkay fajar te yéene waale ci mu nekkaal tahiyatul masjid, te du tee ñaar yëpp ngay am, nga sëlmal toog. Waaye nag doo ñëw daal ne fas yéene julli ñaari rakkay fajar, julli sëlmal, jugaat ne julli ñaari rakkay fajar, loolu am na ñu ko wax de. Waaye li ñuy sukkandiku ci yoonu Maalik mooy da ngay julli ñaari rakkay fajar yéene waale ko ci rek mu doy. Wanaa bat xandi tahiyati, defe naa borom Muxtasar noonu la ko waxee woon. Wal witru witar min baadil ishaai, ci gannaaw gee, ukkida feddalees na ko moom it, an yebbi rakaatin, ci fukki ginnaaw fukki rakka ak yaar, kama xad xuhida, naka miinees ko. Waxu moom witar nag aakadu moo gën a feddali ko alal mashhuri, ca la ñu siiwal, min kulli sunnatin, ci bépp naafila ak sunna, la dal jumhuri, fa mboolem borom xam-xam ya. Witar moom mboolem julli sunna yi, julli sunna yi mooy witar mi ak lu mel ne julli nu mu tuddati, julli korite ak julli tabaski ak lu mel ne julli muurum jant ak lu mel ne julli baawu naan, yooyu la ñuy tudde julli sunna. Witar mooy seen kilifa ñoom ñëpp. Witar mi am na ci sax ñu jàpp ne waajib, am ñu jàpp ne dafa maanaam farata la ci mazahib yi. Nee ñu nag nekkoon na farata moom, waaye léegi nekkatu ko. Kon mooy bu ñu la laajee daal naafila julli sunna gu gën a diis moom neel witar la moom. Witar lu diis la. Moom it bokk na ci julli sunna yi. Moom nag dañuy bëgg ay rakk jiitu ko, maanaam dañuy bëgg nga def safa ba noppi. Moom nag fukki nga fii fukki rakk ak ñaar la tudd, ndax Yonent bi saa sax daka daan def. Waaye teewut mën na koo gën a néew, ni ki boo defee ñaar rakkee safa nga ne ñu bare bare bi ñu mel ne man loolu rek la ñuy def, ñaar rakk la ñuy def sabisma ak kaafiruuna, bu ñu noppee daa teg witar, loolu ba tey baax na de. Waaye boo ci mënoon yokk ba mat fukki rakk ak ñaar moo gën a baax. Fukki rakk ak ñaar it waxuñu nga yem ci, faaw bu la neexee weesu ko sax, bu neexee def sa ñaar fukki rakk ak nangam, boo noppee def sa witar. Waaye nag moom mooy mujj. Yonent bi nee na woon seen na julli guddi yi na ko wit na ci witar di mujj, dañu bañ nga julli witar ba noppi naan da ngay julliwaat. Ah, wala boog boo mënta ñàkk julliwaat ci guddi gi, Xëy na kon nga julli rek bañ a defaat witar moom, waaye witar moom deesu ko baamu. Dégg nga? Tey ci ginnaaw gee lay doon, mënoo jekki-jekki julli witar te jullee goo gee. Da ngay julli gee def safa, doonte ñaari rakk lay doon, nga sëlmal doog a indi nag witar gi. Wa rakaatal fajri, yaari rakkay fajar nag, mina ragaibi, bokk na ca julli ya ñu xemmem. Moom du farata, du sunna, waaye raxiba la, dañ koo xemmem. Kama nassa, naka la yaxale bihi ca loolu zawul mazahibi, borom mazhabi, borom ngiri. Borom ngiri nee ab atteem mooy raxiba la. Am na ñu ca tudd leneen nag, ndax yonent bi dana woon rakaatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha, ñaar rakki fajar li ci nekk ci tuyaaba moo gën adduna ak li ci biiram. Loolu nag xemmem loola. Day am jaamu Yàlla yoo xam dañ koy wax, yonent bi da koy santaane ba noppi wax ca dara aw yiw, yiw woowu nga xam ne ka koy def moo koy sawarloo, moo koy sawarloo. Comme ni ñu waxoon ne ku naafila ginnaaw timis rek ñaar rakk wala juróom benn rakka, mel na nga dana tolloog ku jaamu Yàlla 12 at. Loolu mën naa am koo xam ne naru koon def boo ko waxutoon loolu. Boo ne ko naafila ginnaaw timis da baax na, moom danaan baax na rek, du ko def. Waaye bu ca déggee loolu rek day tax mu dem defi ko, nga ne lam ca dégg moo tax. Te loolu day mel ne ñun moom lañ gën a tàmm sax, faaw ñu wax ñu dara ne da nga am nangam, ñu ci doog a sawar. Yooyu ay raxiba lay doon. Dégg nga? Waaye moom mi nag li muy nekk nekk raxiba, moom dong la ñuy fay ci naafila, mooy nga jàppaat boobu. Gépp naafila goo xam sa waxtu jàll na, doo ko fayaat. Waaye moom mii fi ne bu la rëccoon ci jamonoy fajar ga, boo xëyee suba ba naaju tàng rek man nga koo fay. Waaye witar mais ñu doon wax ak li muy nekk ak li ma waxoon ne noonu la diise lépp, ah, boo xasee ba julli suba de faat na. Boo xasee ba julli suba ba sëlmal, doo ko fàttali ko ne démb julli ma witar, la muy diis diis doo ko julliwaat de. Wala nga xëy suba ba naaju tàng nga ne démb julli ma witar, doo ko mën a fayaat. Rakkaata fajri bi nag maye nañ ñu fay ko. Wa sittun, juróom benn, aw sintaani wala yaar, aw isnataani rek, aw samaanu wala juróom yett, waxta duha, ci waxtu yoor yoor de, istahabbaha, bëgg na ko lool, arrahmaanu, Yàlla ki aji yërëme. Julli yoor yoor bokk na ci naafile yi nga xam ne sopp nañ ko lool, moom it bëgg nañ ko lool. Yonent bi sax nee na ku ko fonk yowmal xiyaam dina la ramm, dina la tinu fa kanamu saa borom, ndax fonk gi nga ko fonkoon. Moom nag boo taayeele ba taayel ñaar, boo xawee sawar def juróom benn, boo gënee sawar def juróom ñett. Juróom ñett yooyu nag bu ko weesu, ndax nee ñu dañoo mës a fàttali ko fu ko yonent bi weesoo, moo tax ñu bëgg nga yem ci rek. Bari na tuyaaba. Wa in takun, ndem dangaa nekk fi layli, ci guddi gi, fal ijhaaru, kon béral naafila ga moo gën. Aw kunta, wala nekk nga fi nahaari, ci bëccëg ga, fal israaru, kon yalu gaa gën. Loolu moom mooy naafila. Naafila day topp rek julli yi. Xam nga julli guddi yi dañ koy wax ca kaw, moo tax dañuy bëgg booy naafila guddi nga wax ca kaw. Waaye bu la neexee bañ a wax ca kaw de, du wàññi dara de, waaye nag lañ sopp mooy loola. Naafila bëccëg yi, ni ki boo doon julli yoor yoor ci misaal, dañuy bëgg nga def ko comme ni ñuy def tisbaar takkusaan rek, mooy wax ko ndànk. Waaye boo ko waxee ca kaw de dana baax de, waaye loolu taamuñ ko nag. Am na ñuy tudd ak sib sax. Wa karihu, sib nanu ñoom borom xam-xam yi. Wa karihu, sib nañu alkalaama, wax ja, bu hayda subuhin, ci ginnaaw suba, ila tuluuci samsi, ba ca fenk dorog jant ba. Xul, waxal ne ahra, rawatina nag almanaam, nelaw. Dégg nga, dañoo bëgg boo jullee suba, bu fekkee sa jot may na ko ak sa temps, wax ju amul njariñ, nekk di waxtaan ak yu mel noonu, nga ne wax ju amul njariñ la, loolu boo ko def. Bu dee lu mënta ñàkk nag, ne nga wax ak sa waa kër wala ñu laaj la dara lu mënta ñàkk, kooku moom terewuñ ko. Dégg nga, nee na ngay nelaw nag waxaale wuñ ko moom, loolu moom sib nañ ko lool sax. Dañ bëgg boo jullee suba di tudd Yàlla, jàng alxuraan, jàng ay salaat ala nabi, def say zikkar ba jant bi fenk. Te loolu dana indi léegi tuyaaba ji ci nekk, ma nga ne di ko indi ci kanam, tuyaaba ju rëy ñoo ci nekk. Bu fekkee nag koo xam ne moo xëy na wax dëgg bu tëddaatu da koy indil ay jafe-jafe, wala ab liggéeyam daal moo demee noonu, wala daa guddee woon a tëdd, nga ne bu faaw mu nelawaat diggante boobu ngir doo ko mën a liggéey, ah, su boobaa loolu ayut. Waaye rek bu dee boo ko mënee daal moom ëpp naa sàggan, ndax waxtu am solo la ci wàllu ñaan ak yu mel noonu. Wax nañ ci tuyaaba ju rëy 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 rëy. Wax nañ Abu Hurayra ku ko fonkoon la, radiyallahu anhu. Mi ngi koy wax, nee na wa in tusalli, ndeem da ngaa julli ak subha, waxtu suba, fil jamaati, ca mbooloo ma. Julli mbooloo am na solo de. Suma jalasta, topp toog nga, zakiran, di aji tudd Yàlla, li taati, ngir topp, ila tuluuci samsi, ba ca fenk tolu jant ba, kunta, nekk nga, misla man, kem koo xam ne xad xajja, aj na, wa atamara, mu umra, fi daaka zaman, ci joojale jamono.
Boo julee suba ba noppi ca mbooloo ma, nga toog di wird, jàng alquran, zikar, subhanallah, astaghfirullah, wala boog askaaru sabaax wala masa yonent bi jàngale woon, lépp luy xeeti yu baax yooyu rek nga di ko def ba jant bi fenk, nee na suñ borom na la bindal tuyaabay ku aji umra ci jamono jooju. Te du loolu donc bari nay tuyaaba, waaye bokk na ci li ñu lay defal rek mooy loolu. Kon loolu tuyaaba la joo xam ne ju rëy la. Kon nag ñi nga xam ne moom duñ julli sax moom suba ci waxtu moom, waxantumaak nag naan dañ cee yokk loola. Waaye bu la wóoree ne da ngaa war a liggéey wala da nga am loo xam daal boo ko defee dañ la indil ay jafe-jafe, ko suba kon am nga ngànt. Waaye boo amul ngànt daal tuyaaba ju rëy moo ca nekk. Su ko defee bu dee mën nga ko tamit nga toog di tudd Yàlla ba jant bi fenk, da ngay bàyyi tuuti ba jant bi gën a fenk ba yëkkatiku, nga daal cay teg ñaari rakka. Su ko defee lépp gën a mat, gën a rafet. Xam nga waxtu bi ñuy nodde, heure boo waxtu bi ñuy nodde noonu, waxtu bi ñuy nodde boo ko takkoon, nga ne moom la ñuy nodde asalaatu xayru mina nawmi, boo ci tegee waxtu genn wàll rek jant bi fenk na moom ba yëkkatiku. Waxtu genn wàll rek jant bi fenk na ba yëkkatiku. Su ko defee nga teg ci ñaari rakk boo ko mënee. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ko topp. Faslun, li ab dog la, fi sawmi, ci koor. Faridata siyaami, yaari faratay koor. Niyatun, moo di yéene, wafat sos dikk na. Wa kaffuna, ak sunu fegu, an muftiraatin, walis way dog koor, ulimat, yooy xamees na leen. Dañoo ñëw ci wàllu koor. Mu ne koor day am na ñaari farata. To si xaar daa waxoon siyaamuna lahu faridataani. Fii na daa tàmbale ñaari farata yi koor day mooy faridataani, ni nga dañ ko dagg ndax lim daaf. Ñaari faratay koor, bu njëkk ba moo di yéene. Yéene ji da ngay dogu ne suba kat da nga woor, wala weer wi dinaa ko woor. Bu dee weeru koor mën ngaa yéene, buñ séenoo ba ne weer wi feeñ na rek mën ngaa yéene woor lépp, bu dee ci yoonu imam Malikin rahimahullahu taala. Waaye boo amee loola gàllankoor, faaw da nga beesal yéene ja nag. Niki boo feebaree wala jigéen ji deret baaxam jeex, mu war a tàmbaliwaat, faaw dana yéene waat ndax daa dog. Yéene ji tamit faaw balaa xëdd weesu nga koy def. Bu xëdd xase ba weesu nga yéene, kooku moom du baaxati. Teyit boo yéene da lay wóor ne suba bisu koor la, bu fekkee kooruk farata. Niki boo yéene woon kooruk sikk sàkk, niki weeru baraxlu dañoo nekk ci 29, ñuy sikk sàkk suba dara feeñ du feeñ, nga ne bu subaa boo fekkee Yàlla dogal na ci koor gi la bokk, yéene naa ko woor. Ka xam ne amoo ci loolu leer. Léegi boo xëyee bu ci bokkut nga bàyyi, déedéet, yéene da ngay dogu, da nga cee dogu. Ñaareelu farata bi mooy lépp loo xam ne day dog koor nga bàyyi ko. Yooyu nag bari na lool, waaye manees na koo tënk ci lu ñuy lekk, lu ñuy naan ak bànneexu sawukaay ak yu ko nuru. Yooyu rek lay doon. Doo lekk, doo naan, doo bànneexu ci sa sawukaay, moo xam génne mas yu la, moo xam génne mani, moo xam jote, moo xam yecca tegu. Lépp luñ ne lii daal day yàqu koor te yooyu yaatu la, su boobaa loola nga fegu ca, nga def ci al imsaak, nga téye sa bopp. Loolu mooy yaari farata yi. Sunna nuhoo, sunnaam yi nag atat dikk na salaasan, mbir mu muy ñett. Yàlla bi ban yow aji xelu way wee tax mu def Yàlla bi rek. Taajilu naa sunu gaawe al futuura dogga min baadil xurub, ca gannaaw sowuk jant ba. Wasaani, aji ñaareel ba nag, taaxiiru suxuuri, moo di yéex a xëdd laylan ca guddi. Saalisuha, aji ñetteel seen, kafu lisaani, mooy fekk làmmiñ xawlan ci wax ju amul njariñ. Sunna ya nee na ñett la. Ba ca njëkk mooy bu la wóoree ne dog jot na nga teel a dog. Kon bu lefe ne rek da ngay teel a dog, dañ da ngay teel a dog rek ba nga gis koo xam ne dog du jotagul mu gaaw naan damaa bëgg a jëfandikoo sunna, loolu day yàq kooram. Moo tax Sëñ Tuubaa ne min baadil xurub, teel a dog bu fekkee jant ba sona, mooy bu la wóoree ne dog jot na. Loolu lañ jubloo wax. Dañuy bañ dog jot nga dégg ñu ne dog jot na ci misaal, wala jant bi soo nga xam ne dog jot na, nga ne waaye damaa jàpp naa xaar ba noppi rek dog. Déedéet, mën ngaa dog boo noppee doo ko ndogu.
Ngaa lekk tàndarma wala nga naan ndox ba sa koor dog. Léegi nag yaa xam, bu la neexee nga toog ba heure bu la neex nga doog a lekk la nga bëgg a lekk wala naan la nga bëgg a naan, waaye na nga dog koor ga rek, nga ne loolu sunna la. Waaye su boobaa nag min baadil xurub, ca gannaaw bu jant ba soxee ba noppi nag ngay doog a dog. Ñaareel ba mu ne yéex a xëdd, waaye gis nga nee na laylan, waxut fajar de, laylan, parce que fajar boo lekkee rek loolu moom subaa sa koor yàqu na. Laylan ci guddi mooy laata xëdd yi weesu. Dañuy bëgg, maanaam bëgguñu nga nekk ba xaaju guddi nga yeewu daal di xëdd. Bal loolu sax nee ñu du tudd xëdd sax, ndax xëdd nee ñu bala ñoo mën a wax ne lii xëdd la, faaw guddi gi boo ko xaajee juróom benn xaaj, ñu dugg ci xaaju juróom benneel ba. Waaye ku tuddoon ba xaaju guddi mu jóg di xëdd, dañuy jàpp ne rek daa lekk ci guddi rek, waaye xëddut, maanaam sunna xëdd moom du ko am. Léegi nag lu mu gën a jege heure ba nga xam ne moom la ñuy bàyyi xëdd mu gën. Ci misaal, buñ nee 5 heures 15 la ñuy bàyyi xëdd ci misaal, yow nga bàyyi ba 5 heures 0 nga doog a tàmbalee xëdd. Nga xam ne boo xëddee ba noppi rek daanaka gàllaxndiku, boo jàppee def li ngay def rek, daanaka ñu daal ne xëdd weesu na daanaka. Teewul nag bu la neexee mën nga xëdd ay, buñ nee 5 heures 15 la xëddee weesu, boo xëddee ba 4 heures 40, 4 heures demi, 50, yooyu yëpp ba tey baax na. Li ñu bañ daal mooy nga teel koo def lool. Ni ki ñi nga xam ne dañuy guddeel seen reer lool, daal di reer, daal di wax, bëgg wax ne xëddaale nañ, loolu xëdduñu ca dëgg-dëgg, duñu am sunna sax. Xëdd nag day sunna, du rek ngir ak lekk wala ngir ak naan, day sunna. Maanaam même bu fekkee ne xiifoo wala mëroo naan wala yu mel noonu sax, nga jóg def ko ngir topp sunna rek, loolu daa baax. Naan dara wala lekk tàndarma ngir jubloo roy sunna, mën nga caa ñaanale sax sa soxla ngir def googee ngay def sunna sa, ñaan suñ borom mu defal la ca barke ak yu mel noonu. Waaye du question rek ngir lekk la wala ngir naan wala ngir dañoo bañ boo xëyee xiif, déedéet, xiif wa déedéet. Day sunna, day sunna, sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ña ñu jiitu woon ñoom daawuñ xëdd, nee ñu li wóotale suñu koor ak seen koor bokk na ca mooy xëdd, mooy lekkuk njël, aklatu saxar, lekkuk njël. War ngaa bàyyi xëdd nag gën jaa néew lu jege 10 minute wala lu toll ne 7 minute wala yu mel noonu, nga ne war ngaa arrêté xëdd, nga toog lu mat 10 minute ngay doog a dégg ñu nodd. Loolu moo gën a wóor. Bu dee léegi nag suñu jamono ji moom da ngay dégg léeg-léeg yenn ti jàkka yi bu xëdd jotee ñu wax ne xëdd jot na, wax ko ca rajo bi ba nga yëg ko. Bal bu desee 10 minute sax ñu wax ne 10 minute moo ci des. Man loolu lépp ñu ngi lay bàyyiloo xel ngir bañ mu bett la. Loolu lañ ci jublu. Kon loolu tawfeex la ci, ndax dana tax moom du la bett. Parce que buñ la koy wax noonu dana tax du la bett. Waaye daal bu fekkee amoo yu mel noonu moom, war ngay lijjanti heure yi ba xam ko, ba nga xam ne heure ba ñuy nodd daal war ngaa bàyyi xëdd moom lu mat gën gaa néew 5 minute wala 7, la gën a wóor 10 minute, ñuy doog a nga xam ne arrêté nga xëdd, lekk, bàyyi lekk ak naan, ñuy doog a nodduk salaatu gi. Donte am na ay wax nag fi ne am na ñu jàpp ne ba ñuy nodd war ngaa mën a xëdd, waaye loolu moom wóorut. Ñetteelu sunna ba nee na boo waree bépp wax boo xam ne amut njariñ, wax ju sew la, nga bàyyi ko. Bu dee wax ju xaraam nag, wax ju bon lu mel ay jëw ak fen ak yu mel noonu, yooyu moom daa xaraam, te ku ko def ci weeru koor sax sa bàkkaar day gën a yokk. Loolu kenn waxu ko, loolu moom waxuñu ne bàyyi loolu mooy sunna, bàyyi loolu farata la, mënta ñàkk. Waaye nag wax ju amul njariñ, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo waree bu nit ñëwee di la wax wax yoo xam ne amul njariñ, ne ko damaa woor, inni saa'im, inni saa'im, damaa woor, wax ju amul njariñ. Nee na waa tamit koo xam ne boo wooree mënoo bàyyi waxi caaxaan, waxi larax, wax ju amul njariñ, waxi caaxaan, Yàlla amul soxla ci ngay bàyyi lekk ak naan. Ma ne kon koor du rek xiifal, waaye daa am yu mu àndal yu mu bëgg a def ci yow. Loolu mooy sunna yi. Wa raxabu, xemmem loo nanu wala xemmemal nañu, fii sab'atil ayaami, ci juróom-yaari bis ya, ani dana jube al ula ya nga xam ne taduuru dana wëndeelu fil awaami ci at yi. Am na juróom-ñaari bis yoo xam ne day wër ak a waraat, maanaam day dellu si, di dellu si, dellu si waat. Mi ngi ci biir at mi, tegaloowul nag, waaye mi ngi ci biir at mi. Juróom-ñaari fan yooyu, fan bu ci nekk buñ ci àggee sopp nanu, xemmem nañu lool nga woor ko ngir jëmmi Yàlla. Boo ko manee, boo ko mënul nag amu solo, waaye boo ko manee daal nga woor ko ngir yokk sa tuyaaba. Too un juróom-ñeenteelu fan li zil hijjati, ñeel weeru tabaski. Weeru tabaski buñ ci amee juróom-ñeenti fan, loolu mooy lan? Mooy Mooy Arafa, mooy yawmu Arafa. Kon la gën a wóor mooy bul jéem a xool bis ba waa Màkka di taxaw Arafa. Yow xoolal sab dëkk rek, heure ba fa weer wa feeñee, weeru tabaski, nga wàññi ne benn, ñaar, ñett, ba ca ñeenteel ba rek nga woor ko. Moo xam booba tombe nag waa Màkka wala tombe wut ak ñoom. Ndax bu fekkee da ngaa bëgg a tolloog waa Màkka, mën naa baax de, waaye mën na laa njuuy. Ndax bu fekkee Màkka weer wa dafaa njëkk a feeñ, dafaa njëkk a feeñ, kon ñoom bis ba ñuy taxaw Arafa yow day nekk ci yow ab juróom-ñetteel. Bu fekkee yow nag weer wi daa feeñ ci yow te feeñul Màkka, kon bis ba waa Màkka di taxaw Arafa yow day nekk bisu tabaski ci yow. Moo tax la gën rek, donte loolu nag am na ñu ko jàpp te teewu nag loolu xëy na mën naa sukkandiku ci xam-xam, mën nañoo warmaal seen loole ñu sukkandiku. Waaye gis nga Sëñ Tuubaa bi tuddul sax ne yow ma Arafa, dana taa un li zil hijjati rek, juróom-ñeenteelu fan ya rek yow bu ñëwee jàppe ko sa Arafa te woor ko, moo xam dëppoo na wala dëppoowut. Bis la bu am solo, ku ko woor moom yow ma Arafa moomu, wax dëgg tuyaabu ju ci nekk tuyaabu ju rëy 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 la, bokk na ci njégalug bàkkaar goo xam ne gu rëy la. Mooy benn ba. Kazu rajabin, 27 fan ci weeru rajab, moom ñu bari xam nañ ko, rawatina murid yi. 27 fan moom lay doon. Nga xam ne ca guddi ga ngay fanaanoo yéene, muñ xëy suba ne war a nekk bëccëg, war a nekk 27 fan, ñu di ko woor. Moom it baax na lool. Jiimu muharramin, ñetti fan ci weeru muharram. Muharram mooy kee nu mu tudd sax, mooy tamxarit. Tamxarit bu ñu ci amee ñetti fan, benn fan, ñaar, ñetteelu fan ba nga woor ko, moom it baax na lool. Wax sub na nga lim yaa ahoo fukkam ya, mooy fukkeelu fan ci weeru tamxarit, mooy asura, mooy asura. Kon juróom-ñeenteelu fan bi mooy taasuwaa, nga xam ne ngoon gi ci la njóobeen ni di lekk cere. Buñ lekkee cere ba xëy suba nag, yow ngay yéenee woor, maanaam ci guddi gi nga yéene ne suba dinaa war boo, loolu mooy fukkeelu fan bi. Tañ cee def yu bari, di ci julli ay julleeg, di ci def yooyu ñuy def, di ci def yu bari. Fukkeelu fan ci weeru tamxarit moom it nga woor ko. Kon tamxarit am na ñaar. Wakahu sil qiadati, ak 25 fan ci weeru diggu tabaski, ci weeru diggu tabaski, maanaam ñaar fukkeelu fan ba ak juróom. Xam nga kaaf mooy 20, ha mooy juróom, mooy 25 fan. Sopp nañ ko ko woor. Ya maanaam yaa ak ha boo ko boole muy 15, yaa fukk la, ha juróom, ya 15 saabaanan ci saabaan. Loolu ñu bari miin nañ ko, defe naa mooy màggalu daaru. Kon weeru baraxlu buñ ci amee fukkeelu fan ba ak juróom nga woor ko. Weeru saxbaan mii nag moom moo gën a dëppook sunna sax, ndax yonent salaa salaam daanaka lim daa woor lépp ci saxbaan la ko daa woor. Mësta woor wenn weer lu baree ne ni muy wooree saxbaan bu weesoo weeru koor. Bu weesoo weeru koor daal, weer wi mu daa ëpp lu mu di woor mooy saxbaan bii. Waxaa u sil xijjati, ak juróom-ñetteelu fanu weeru tabaski ba léegi. Andi woon na juróom-ñeenteelu fan ba, léegi na juróom-ñetteelu fan ba. Kon da ngay tegale ñaar yëpp, da ngay woor juróom-ñetteel bi, woor juróom-ñeenteel bi. Loolu mooy moom la ñuy wax yow mu tarwiya, ñi aji Màkka danañ ko xam. Kon juróom-ñetteel ak juróom-ñeenteel bi yëpp ci weeru tabaski boo ko mënee nga woor ko. Fukkeel ba moom daa xaraam, ndax fukkeel bi mooy tabaski, fukkeel mooy dëpp ak tabaski. U na ngeen takk al bayaana, leeral gi, leeral gi moom na ngeen ko takk. Fokk lu man képp koo xam ne yeddoomu dana sax fii sawmiha ci seenu koor ñoom fan yii, fa sa yenaalu xal set naa am kullama lépp loo xam ne yaroomu dana ko sàpp, dana ko sàkk. Képp koo xam ne juróom-ñaari fan yi yaa ngi koy fonk di ko woor, ne na suñ borom mën na laa defal lépp loo xam ne moom nga bëgg te di ko wut. Wakaana nekkoon na imaamu malikun malik imaamu naa sunu imaam yu di mu daan saxal sawma addi xarfi jiim, woor limub arafu jiim. Arafu jiim mooy ñett, maanaam woor limub ñett min kulli shahrin ci wépp weer. Fa kaana ta nekk fii tad'ifiha ci ak fulam lil asri ba ca fukk bi fadli ci ngëneelul Yàlla jàlla màgg na moom Yàlla kasaw mi dahri ni ki woor diir, maanaam woor diiru jamono. Loola daa tudd Maalik rek, waaye loolu ma sunna su yàgg la, même jiitu na fi yonante bi sallallahu alayhi wasallam sax.
Am na ñu ne am na yonent yoo xam ne seenu koor loolu la woon, maanaam weeru jot ñu war ci 3 fan. Am na ñu ne bu weer wi teroo, maanaam 10 fan yu njëkk yi, bis bu njëkk bi da nga koy woor, 10 fan yi ci digg bi nga woor, 10 fan yu mujj ya nga bu tàmbalee nga woor. Nga xam ne ngay woor benn benn fan ci woor ci kii bi, bu ñu amee ak fukkeelu fan ak benn ak ñaar fukkeelu fan ak benn, muy 3 fan. Waaye teewul nag noo ko mënee woor rek ba tey baax na. Neen Imam Malik daana ko def, waaye lii lu yàgg la. Ne Imam Malik dara def weeru jot mu woor ci 3 fan. Am na ñu net boo mënee woor maanaam fan yu weex ya, muy 13, 14, 15, am ñu ne boo ko mënee woor ba tey baax na. Bis yooyu nga xam ne bu dee weer wi day génn leer naññi. Nee na loolu mu daa woor, boo ko seetee suñ borom daa wax ne ku def benn ma fay la ñaata? 10. Man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaaliha la wax. Ku def benn ma fay la 10. Léegi comme moom weeru jot dana ci woor 3 fan, bu wooree benn fan ñu fay ko ñaata? Juróom, ñu fay ko 10. Mu woor beneen fan ñu fay ko 10, mu woor beneen fan ñu muy la muy weer. Kon day mel ne da weer yëpp mi ngi koy woor. 10 yu njëkk yi bu ci waree benn fan rek mel na ne woor na 10 yëpp, Yàlla fay ko 10. Mu woor yi ci digg bi Yàlla fay ko lool, mu woor li ci des Yàlla fay ko lool. Kon woor na weer wi. Bu fekkee weer yëpp la def loon, kon daa mel ne at mépp mi ngi koy woor ci tuyaaba. Moo tax mu ne loolu mu doon def, suñu borom mi nga xam ne daa wax ne ku def benn ma fay la 10, bu ko ko fulalee nag day mel ne kon Imam Malik moom jamono jëpp da ko daan woor, jamono jëpp daf ko daan woor ci tuyaabay suñu borom subhaanahu wa taala ak mbaaxam. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp.